Salaam. Léegi nag foofu dañuy demaat ba ci digg ba, Alaaj Pape laajaat la diggante moom ak Rasulullah yi. Mais ci biir waxtaan bi sànq da nga wax soxna Jaaratullaahi la mu ko dénkoon digganteem ak ay doomu baayam, Maam Mor Anta Sali, bi mu nekkee ci tëdd, nekk ci lalu sukuraat, war wuy ji boromam, nee na ko ñii nga bokkal Mbàkke ak ñii nga xam ni maa leen yar, bu nu sonn tey, bu nu sonn ëllëg. Mais digganteem ak ay doomu baayam ak ñi mu bokkal ndey ak baay ak ñi nga defar seexam yi nga xam ne seex yëpp lim naa leen nag. Seex bu ne naa la tudd kenn par kenn nga wax ma ci. Mais premier digganteem ak magam Maam Mor Jaara.
Waaw, loolu sëñ Oustaz Pape day wone sëñ Tuubaa morom.
Déedéet.
Day wone sëñ Tuubaa kenn la. Day wone ku mel ni moom amul. Mësi su ko dégg te dee su ko dégg ba àdduna tukki daal. Lam yadri insun mislahu fi ma xawaawul kullu xaara li sha'nihi maktub. Sëñ Pape, xam nga lu gën a yéeme?
Eew.
Pour ne sëñ Tuubaa amul morom, dañ koy teg ci lu leer. Defar nga say bokk, defar ay jàmbur ba ñëpp jag, nga jàpp sa njàmbur.
Defar nga Waaw.
say bokk. Defar ay jàmbur ba ñëpp jag, nga jàpp sa njàmbur. Alam tara Defar nga say bokk, defar ay jàmbur ba ñëpp jag, nga jàpp say jàmbur.
Déggoo loolu de.
Faat ki ne ngay ree rek.
Alam tara anna Allaha ahtaahu rutbatan aqaaribuhu taxlu biha wal abaa'ilu. Ay waay, xanaa gisoo ko, daa defari bokkam. Koo ma sa xam magam jébbalu ci moom? Sëñ Pape, ku magam jébbalu ci moom, ku ma sa woote rek sa mag jébbalu ci yow, say rakk, say jarbaat, say jegeñaale. Sëñ Tuubaa woote di sëriñu baayam, di sëriñu magam.
Moom mag, moom mag sëriñ Maam Mor Jaara.
Maam Mor Jaara ak moom bokk soxna Jaara, bokk sëñ Mor Anta Sali. Maam Mor Jaara mag Seyxul Xadiim, jàngal na Seyxul Xadiim.
Mooy mag, moom la ñuy wax magu mag.
Magu mag, 100 rakk la daan nafila. Yabiitu yusalli suma yusbu saima ma juuduhu kila illa ka amtaari waabilin. Guddi gu jot day fanaane nafila. Borom saam di woor bëccëg gi ba noppi ak tabam raw asamaan su sotti ko. Sëñ Tuubaa woote, mu jël boppam jox ko. Daana wax ne yaafu suma, waaye innal fadla bi yadillahi, ci Ahmadu laa ko gëmee.
Ko wax loolu?
Borom saam, yaafu suma, 100 rakk la daan nafila.
Maam Mor Jaara.
Bi mu génnee àdduna, sëñ Tuubaa dane moom sëñ Mbàkke Kajoor amee lun yàlla ak amee lun bor ak jaam ak lu tax mu raamal sëñ Tuubaa. Foo mas a gis nag mag ju la mag jàngal la ba noppi ngay sëriñam.
Salaam.
Sëñ Tuubaa rek yi sëñ Tuubaa doon jërul beetin sayir su leer nañ, mooy doon sa sëriñu baay, di sa sëriñu nijaay sëñ Bousso bi jox ko boppam, di sa sëriñi rakk Cerno yu rafet ba ca Seex Masàmba, kenn ku ne ko yaay sama sëriñ, di sa sëriñi doom, kenn du la magoo, kenn du la rakkoo, kenn du la baayoo, kenn du la nijaayoo, kenn du la opposé. Loolu di gën di def bokk ak yow sant yow te dee la raamal ku dul sëñ Tuubaa amul.
Mais sëñ Maam Mor Jaara radiyallahu anhu, mais sëñ Maam Mor Jaara dafa jébbalu ci moom, am lu mu wax ci sëñ.
Jébbalu jox boppam Cheikhul Khadim, jébbalu jox boppam sëriñ.
Mais ndax am na lu mu ko wax loo xam ne mën nga ñu wax ni lii sëñ
Wax na lu bari. Borom saam day ko doy waar. Sëñ Mat Dem dafa wax ne sëñ Tuubaa la kenn xamul lu mu doon, waaye borom saam mat na borom jamono.
Borom saam mooy maam sëñ Maam
Maam Mor Jaara mat na borom jamono. Dafa wax mas bis ci njéeréem ci Mbakke, fere yépp nekk, mu woo leen. Booba la sëñ bi nekk Tuubaa ci wëram boobu, mu woo leen ba ñu mu ne leen seen waa ji laa leen bëgg a wax ci moom dara, muy sëñ bi.
Ok.
Daan na wóote wut ba nit ñi ñëw, mu door a wuti lu mu noonu jox campagne ba falu door a joxe. Daa am lu muy joxe ba noppi na ñëw leen jël. Magama seere loolu.
Sëñ Maam Mor Jaara
moo seere loolu. Keroog bi mu jébbaloo ci sëñ bi, sëñ bi dane ko mboolem pays suñu borom yi fu ma dem fekk naa fa sa jëf, pays yàlla yi fu ma dem fekk naa fa sa jëf, waaye sa bisub tey bi yëmut ak benn bis.
Mooy bis bi mu jébbalu.
Bis bi mu jébbaloo ci Cheikhul Khadim. Te borom saam moo am jagle gu toll ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sàkku ci Sëñ Tuubaa gis borom saam.
Dégguma de.
Yonent bi alayhi salaatu salaam sàkkul boppam gis borom saam, ndax moom lañ ko tuddee. Mu am ci Sëñ Tuubaa tawfiix ju bari yoo xam ne kenn jotu ko ci ay melo, gën a tabe ñëpp, jël boppam di yóbbu addiye njéeréem ci yéen.
Di yéen Jolof.
Ci yéen Jolof. Di ko joxe njéeréem, di ko defal lépp ni Cheikh Ibra Fall di def, Cheikh Mandoumbe di ko def, ñeneen di ko def, la borom saam di def te bokk ak moom soxna jaar ba moo ko jëkk a bayalub tool. Moo ko sëñ Cheikh Bousso.
Borom saam.
Moo ko bi mu koy bayalub tool, sëñ baa ngi ci daara ji. Booba sëñ bi bu ñuy jàng, bu ne añ jot na doo ngay jëm ci xéewal yi, sëñ bi moom day defaraat alxuraan bi, di ko fëgg alliwo, di ko jubbanti balaa noppi xéewal ga noppi. Biñ koy bayalub tool, soxna jaaraa ngi fi.
Mais digganteem ak maam Thierno Birahim.
Moo ko yar.
Parce que ay mbokkam ngay ñëw boona ñu bokkal bàyyi, bokk ak ñoom ndey ak baay.
Moo yar Thierno.
Ndax ñoom it ñoom ñëpp ñi sëriñ bi bokkal, ndax ñoom ñëpp nangul nañu ko wala dafa am ñu ko nangul, am ñu ko nangulul?
Sëñ Touba amul ku ko weddi ci mbokkam.
Mais lu mu bokk ak maam Thierno?
Ñoo bokk sëñ Mor Anta Sali, ñoo bokkaat ndey it ab sa Mbàkke boo ca delluwaatee del soxna Jaara ak sa waalo, day bokk ak moom, day bokk ak moom bàyyi.
Maam Thierno Birahim mooy.
Ma borom Daaru.
Borom Daaru Muxti.
Mbaa bokk ak sëñ bi day bokk ak sëñ bi baay. Borom Daaru, sëñ bee sàkku mu jàppale ko ci liggéey, mu feeñu. Ni sëñ Tuubaa waxee ne yonent bi moo sàkku ci man loolu. Sëñ Tuubaa ko yar, sëñ Tuubaa ko jàngal, mu sa tàggoog moom, mu sa juuyoog moom. Sëñ Tuubaa waxal boppam ne Ibrahima alladi lam yuxaalif nii laa fi sixari wala fi kibari. Mos ta juuyoog man ci waxtu ndaw, mos ta juuyoog man ci waxtu mag. Ibrahima mooy ki nga xam ne mos la tàggoog man ci waxtu mag, mos la tàggoog man ci waxtu ndaw. 80 at la dund moom borom Daaru yu manqué 4 weer.
Juróom?
80 at yu manqué 4 weer.
La dund.
Ñaari yoon la ma sa tiim, bi mu amee ndox fay na ko. Lu ma sa dal ci kawam, lu mu rëy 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 rëy, alhamdulilah lay wax. Dàkk sàq bu ne sàq ma lakk na, mu ne alhamdulilah. Gan feeñ ne, mu ne alhamdulilah. Mooy ki Sëñ Tuubaa doy la woon en 1895, jabal ko mu dem Ndar, toll ci 30 ans. Moom borom Darou Mouhty taxaw ci kanam gouverneur général, tontu lam tontu woon. Moom la fi bàyyee woon ak njaboot gi 1895, mu toll ci 30 at, mu bàyyi ko njaboot gi ak cheikh yi, mu tëni lépp jàkkaarloo kanam noon yi. Lii ma lay nett nii, keroog ci guy nguraa bu njabootu Sëriñ Tuubaa gi tawatee, borom Darou Mouhty dafa julli ñaar rakka, jooy ba rongoñ sotti ko. Mu ne Yàlla, maa ngi ñaan bu sëñ bi naree ñëw ma koy laaxan, naa ñàkk sama bakkan man Cerno, ndax doomi sëñ Tuubaa yi jóg, baa ma ñàkk bakkanu sama ndey soxna Faati Isa, baa ma ñàkk bakkanu mu daaw bale moom lu moom, waaye bu sëñ bi ñëw mukk ma koy laaxan njaboot gi. Mooy ki nga xam ne borom waykat bi da koy xool ba yàgg mu ne borom Daarul Muxti yi: bushraka yaa Cerno Ibrahima, bushraka fuqtal akabira xiddaman nahu mawlaak. Négoo ba fii door a raw, yaa nga jiitoo gaañe ca kaw. Mos a juuyoo ak Sëriñ Tuubaa ci mel ni mbir. Sëñ Tuubaa lu mu ko mos a digal def na ko, ba sëñ Tuubaa egg ci ne ko: mata taqa aynayka ala haadihi huruf fata yaqan bi anna kaatiba raadin anka ridan laa suxta ba'dahu. Na nga xam ne saa yu sa bët tegee ci mbind mi, na nga xam ne man Ceerno gërëm naa la, ngërëm loo xam ne ŋàññi du ca topp, te yemuma ca, maa ngi lay sàkkul ci Yàlla lu la sa kem yépp di ñëwee àdduna ak àllaaxira.
Allahu akbar. Moom Cheikh Anta borom Gaawaan.
Cheikh Sidi Muxtaar moo jëkk a topp sëñ bi ci bokkam, moom maam Cheikh Anta Gaawaan, di mbokkum sëñ bi ci lépp. Soxna Anta Njaay ngay jël, jël maam Mor Anta Sali muy léppam, di mbokkam, mu jaay lépp, da daan jàpp ci geenu fas wi di topp ci sëñ bi. Bu ko nit wooyee na ko: waaye yow kii ngay topp ak nangam, mu ne jaral na ma, damaa jaral, danoo bokk sëriñ Mor Anta Sali. Moo tax mu am tawfiix yu bari. Dëkk bi sëñ Tuubaa jëkk a sañ ci àdduna ko, maam Cheikh la ko may, moo jëkk a seex ci yoonu murid.
Moom Cheikh Anta.
Bi muy seex 18 la am. Koo mas a dégg moom dëkk maye ko, xëccoo wutul àdduna. Sëñ Tuubaa nañ ko Sëñ Pape, dëkk bi mu jëkk am da koo maye, wutul mbooloo, wutul dëkk.
Dëkk.
Sëñ Tuubaa xëccoo wut, bu doon xëccoo Ndakaaru gii lay moom, Yoof gii la sëñ bi dakk moom, baa mu dem moom Ndar, baa mu moom Potoog Nooto di bay tooli dër, dëkk ba di sedd. Daa dem dàkk Touba, benn dëkk bi mu ko moom i Daaru Salaam, da ko may Cheikh Anta. Besas la ko sañ, may ko ko besas ba mu ko koy may, dafoo boole mbooloo ma 89 ci donga mu la ko jël, moo jëkk a seex ci yoonu moom.
Wallaay.
Kooku bu doon wut mbooloo ak alal ak àdduna du def loolu. Maye dëkk, maye mbooloo, Daaru Salaam gi mu jëkk a sanc.
Ñoom ñaar ñoo bokk Maam Mor Anta Sali.
Ñoo bokk sëñ Mor Anta Sali. Mu di ko raamal, di ko sukkal, moo jëkk a fekk sëñ Tuubaa Gabon it, moo ko fekk. Ginnaaw ba fa sëñ Modou Lo Dagana demee, ku sant Mbàkke ku fekk sëñ Tuubaa ci géej gi mooy Cheikh Anta Gaawaan, borom dërëm ak ngërëm. Xasida yi njëkk a muur ci yoonu murit, sëñ Tuubaa moom la ko jox, mu indaale ko moom maam Cheikh Anta Gaawaan. Maam Cheikh Anta mii mooy borom tawfeex ji nga xam ne dafa bari ngëneel, bari jagle, borom dërëm, borom ngërëm, lu jafe am dërëm am ngërëm la booleel lépp mu jox ko Sëriñ Tuubaa.
Maanaam moom Yàlla daf ko wërsëgoon ci wàllu alal.
Daf koo mayoon wërsëg, buurub jullit la woon. Bari na ñum lijjanti seeni mbir, yeggale seeni jàkk. Kii maam Cheikh, réew mii Ñoom jubbanti seeni mbir, yeggale seeni jàkk ci réew mi.
bari na. Mais sëñ Massamba.
Faaxal afadila ahlul juudi wal karami, Masamba Mbakke kasirul ilmi wal xikami, fatan fatinun labibun xaaqidun yaqisun nabbun karimun ala taati wal xidami, mooy caat.
Ah, sëñ Massamba moom ñoom ñaar.
Mooy caatum sëñ Mor Anta Sali. Sëñ Tuubaa ko tudd, baayam fekkewu ko.
Sëñ Bamba ko tudd.
Gisut baayam.
Kon xanaa sëriñ bee ko defal lépp.
Sëñ bee ko def, mooy baayam, mooy magam, mooy nijaayam, mooy léppam. Faaxal afadila da ko Cheikh Ibrahima Diop Masale wax: ahlul juudi wal karami, Masamba Mbakke kasirul ilmi wal xikam, fatan fadilun labibun xaaqidun yaqisun nabbun karimun ala taati wal xidam. Way tab yi, borom xam-xam yi, borom ngëneel yi, buñ dajee Masamba leen raw. In kaana asxaru ixwaanul xadimi maa fa inna himmatuhu min akbaril imami. Bu dem caatit te néewi at, mooy borom yitte ja gën a rëy. Moom la sëñ Tuubaa waxoon ci njaareem: kuy jox joxal Masamba, kuy wax waxal Masamba. Cheikh Massamba moo daan màcc xasaayid yi. Yaa man xamaa ni anil xalaa ila ko sëñ bi sédde li muy dund ci àdduna lépp ma sa soxla wanag ku man loolu.
Lan?
Sëñ Massamba koo ci xam.
Ah, xanaa jom metti na ci gànna mi.
Sëñ Pape yi sëñ bi doon te kenn doonu ko, yi mu am te kenn amu ko daa
mu ngi rek.
Ku ne xam naka la mën te xeexu leen.
Mais moom lan la wax Cheikhul Khadim mi nga xam ne moo ko defal lépp? Moom sëñ Massamba wax ma li ko sëriñ bopp sëriñ bi wax, mais moom li mu wax sëriñ bi ngeen.
Li mu wax sëñ Tuubaa: walaw daral xalqa ilmal xaybi minka la kaana kulluhum fil ula wal fadli yàllaaw. Ay waaye bu nit ñi xamoon ne yow Ahmadou Bamba, kenn dutu sonn, ñëppay ne ci kaw. Umpale gin la umpale gutal moroom li ñu ne coono wala da waaw loolu la. Walaw daral xalq ilmal xaybi minka la kaana kulluhum fil ula wal fadli yàllaahu. Tey bu gaa yi xamoon ne yow, tey buñ ko nangu woon, kenn du suufee, ñëppay ne ci kaw. Loolu la ko rakkam wax Cheikh Massamba Mbacké.
Cheikh Massamba moo ko wax.
Loolu la wax si ko.
Te mooy
moo tax Lawlal xadiimu imaamul asri xudwatina la kaana afdalu ahli asri kullihim.
Te mooy caat.
Bu dul woon ak sëñ Touba, Cheikh Ibrahima Diop nee na kii gën ci jamono mooy Cheikh Massamba. Gis nga ni mu niroog sëñ bi ñetti kaala, photo yooyu bari yooyu gis sëñ bi lay nirool. Nuru ko ci ñëpp, gënoon a tabe ñëpp, dàq dimbalee, ëpp ñëpp xam-xam, raw leen di masque sayidi nungul sëñ Touba bu ko wooyee mu daw ñukk. Borom Daaru Karim a ngoog.
Est-ce que sëñ Mamour Mbacké borom kennal kennal.